Mbokk yi ànd ak ñun seen site biir Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax. Ci fàttali nag, 2 weer wala 3 weer ci ginnaaw ñëwoon nañ fi nga xamante ni moom moo di rue des Ficus, ñëw itam gis anam bi nga xamante ni noonu lañ taaralee gox bii nii. Li ñu naan itam daal lu waay itam ñàkk rek jëriñee ko. Koñ boobu tey jii nii nguuru Sénégal daal di koy ràññee, daal di koy jagleel maanaam prix bu njëkk ngi itam woon leen daal ni que ñoom ñu ngi ci yoon bi nga xamante ni noonu la président de la République, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, santaane ci acte de citoyenneté. Matoon nag ak Khadim Diop mi nga xamante ni mën naa jàpp ni itam peut-être tey jii lu jig njaak moom mooy njaak ci xam-xamam, waaye itam nag ak équipe bi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo ko àndal. Président Khadim, nuyu la bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo ak internet Thiès Info yi nga xamante ni ñoo la.
Mais merci beaucoup, mon cher. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant ak di gërëm, di remercier donc l'ensemble des habitants donc de la Cité Lamy, di sant di gërëm monsieur le ministre, monsieur Moussa Balla Fofana, donc à travers lui donc l'ensemble du gouvernement ñi nga xam ne tey jii ñëwoon nañu pour honorer waa Cité Lamy ci premier prix di challenge bi nga xam ne moom la son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye tegoon, te tey jii Cité Lamy remporté ko haut la main.
Est-ce que loolu tey jii surprise la mu ci yow, ngay toog doon gis ñuy sargal ay nit, ba tey jii ñu nekkaat yow gox ba nga xamante ni daanaka xalaat bi jàpp nga ci bu baax a baax, ñu ñëw sargal la loolee, est-ce que maanaam nekkul ab surprise?
Waaw, surprise, mën nañu wax surprise la, du surprise. Surprise la dans la mesure où boo fàttali ko ay weer tuuti ci ginnaaw, sunu gox bi donc melokaan bi mu amee woon, jëmm bi mu xam ne amee woon na ko, donc kenn mënu fi woon xalaat yu mel noonu. Waaye nag du surprise bu nga xamee ni également ñun ak xale yi ñu àndal yëpp, waa Cité Lamy yëpp, donc j'allais dire ñoom ñëpp, donc ñu mobiliser wu donc comme un seul homme, kenn ku ci nekk ca gox ba nga féete, nga nekk ci di góorgóorlu pour des travaux d'assainissement, pour des travaux d'embellissement. Lu waay am dërëm, ñaar dërëm, mu indi ko, xel mu rafet, doole, lu waay am mu dikk contribuer ko. Ñun ñëpp ñu nekk ci liggéey bi di ci dox. Kon mënoon nañoo jàpp ni bi ñu demee ba dégg ni dafa am benn challenge bu ci nekk, bu ci am, son excellence teg ko, monsieur le président de la République, monsieur le ministre Balla Moussa Fofana donc porté ko. Donc ñun effort yooyu yëpp ñu ci def également, gëmoon nañ ni xëy na effort yooyu mënoon na bañ a réer. Xëy na tey jii loolu la ñu Yàlla dimbalee ba trophée bi ñu doon wax tey ñun ñu remporté ko.
Tey jii loolu agsi na, mais tamit liggéey bi yaakaar naa yomboon na, yombul par rapport ak itam xam na maanaam mooy xaalis ak fi jamono toll. Mais tey jii nan ngeen réussir loolu ba tey jii koñ bi yëpp mën a ànd doon benn ci taar ak itam ci wàllum.
Waaw, yomboon na, yombul, mooy li may wax ci début bi rek. Xam nga, bu fekkente ne da nga gis benn liggéey ak lu mu rëy rëy, wala boog nga gis benn situation, nga bëgg koo jëlee ci situation boobu delloo ko ci beneen situation bu ko gën a kawe, moment bi ngay toog di ko xalaat ak di ko seetlu mën na doon lu jafe trop. Waaye nag bu fekkente ne également engagement rek donc moom moo tax ñëpp jóg, kenn ku ci nekk jóg donc ci sa propre donc initiative, ci sa propre gré nga jóg, sa dërëm boo am, sa ñaar dërëm boo am, nga dem nga yéene ko donc gox bi li nga xam ne ñun ñëpp ensemble dañoo nekkoon di ko defar. Diggante boobu donc lu difficile mënatu fa am. Xam nga, nit ñi lu bari dañuy jàpp ne loo bëgg a wax ne xaalis moo koy defar rek, nit ñi jàpp ne obstacle bu rëy la, alors que l'argent, à mon avis, nekkul obstacle bu rëy. Obstacle bi gën a ngand moom mooy manque d'engagement. Mais bu dès lors que engagement am rek, obstacle yi mën na bañ a bari.
Zéro à héros maanaam.
De zéro à héros, comme je l'ai dit tout à l'heure. Nit ki mën nga jógee ci dara egg fu kawe kawe. Ñi nga xam ni ñoom nga gën a dégg ci àdduna, non, tey biñ lay waxee fu ñuy déparé, da nga naan c'est pas possible. Mais c'est parce que nag amoon nañ engagement bu leer, xamoon nañu fi ñu bëgg a jëm, am engagement yi nga xam ni donc moo leen di tax ñu egg fa. Mais incha Allah li ci des Yàlla daf koy mottali. Donc pour nga egg ci loolu, donc daal difficulté bi demeewul woon noonu en quelque sorte. Engagement bi moom moo ko ëppoon doole, et dès lors que engagement bi amoon na rek, li ci des lépp c'était devenu vraiment très facile.
Dégg nañ sànq sa kàddu ci rue bi la commencé woon, mais tey jii si maanaam mo Cité Lamy yëpp ñu ngi yaatal liggéey bi. Loolu itam daal maanaam lan lay def ci yow en tant que comme tey jii kat ci lu ndaw la commencé ba tey jii yaakaar naa Sénégal yëpp ñu ngi koy topp?
Waaw, xam nga, mooy li may wax sànq rek. Xam nga, lu baax ñëpp ko bëgg. Normalement kenn ku ci nekk bëgg nga lu baax. Maintenant mën nga bañ a xam fan ngay jaar ba egg ci lu baax loolu, wala nooy def ba tàmbalee ci lu baax loolu. Ñaar yooyu peut-être moo fi nekk. Mais bu fekkee lu baax li ñëpp ñoo ko bëgg. Maintenant nag bu fekkee da nga gis ne ñii li ñuy def kat lu baax la, nga yaakaaroon mosoo xalaat ne lii mën na nekk, nga gis ay nit comme yow, ay xale comme yow, Réaliser loolu, mais tu te dis que ni mais man kon ndekete man li may wax ni man tamit mën naa ko. Exemple bi, les exemples donc ne finissent pas. Yow mii boo nekkee professeur di jàngale, nga jékki-jékki gis sa benn moroomu professeur jënd benn terrain, mais da nga naan mais man tamit war naa mën a def ay économie ba jënd ba dem jëndi terrain. Lu baax nag, ku ko gis copier ko. Donc loolu sant Yàlla la. Mais tey nag maa ngi ciy féliciter ñëpp, di ci sant Yàlla bu baax a baax, parce que démarré nañu la rue des Ficus comme rue témoin, mu donc doon rue bu neex a gis tey, rue bu taaru tey. Mais yeneen rue yëpp, biñ ko gisee, bi ñu dikkee laaj ñu lii nu mu mënee nekk, ñu wax leen rek ci suba sa dañoo engagé wu ñoom tamit. Bi ñu engagé, ñun tamit luñ ci am ci xel mu rafet wala si 2 dërëm wala si 3 dërëm, jàppale leen ko ba mujj gi ñoom tamit ñuy góorgóorlu di dab dabal la rue des Ficus. Et ensemble noonu la ñuy defaree dëkk yëpp. Bu benn initiative bu baax amee rek, ñaar ak ñetti nit donc copier ko, donc mën nay law di law di law ba nga xam ne Yàlla mun na def mu egg foo xam ne ñun ñëpp day kawe sunu
Si bi ñëwee, lan la la wax?
Le ministre était surpris, ah, il était agréablement surpris.
Yaakaar nañ kon biir Sénégal.
Mais loolu la wax, nee na man première impression bi ma duggee ci rue bi, dama def noonu nekkatuma Sénégal. Donc bien que man gis naa ay dëkk yu mag a mag a mag, mais dama def noonu ne lu baax loolu foofu rek la yam, mais weesuwul dara. Mais lu baax loolu yëpp, ay nit yu responsable ñoo ko fa def. C'est tout simplement ça, ay nit yu responsable, ay nit yu organisé. Si on est responsable, on est organisé, lu ñu bëgg a def war nañ koo mën a def. C'est ce que le ministre nous a dit tout à l'heure. Il nous a encouragé tout à l'heure. On a fait le tour avec lui, il était impressionné donc ci li nga xam ne liggéey bi nga xam ni donc moom la ñuy nekk di def. Et loolu également, ça c'est vraiment très agréable ku moom kilifa la bu déplacé woo ñëw ba ci ñun, félicité ñu, encouragé ñu. Donc dina tax kenn ku ci nekk rek gën a góorgóorlu ci liggéey bi nga nekk.
Nañ leen neexal, ndax mën nañoo xam neexal boobu la?
Waa, neexal bi moom, jox nañ ñu vraiment ay cadeaux, jox nañ ñu nag beaucoup de matériel également, de nettoiement, d'assainissement, des brouettes, des pelles, des pics. Loolu moom vraiment andi nañ ci ay loo yu sakkan a sakkan. Am na tamit enveloppe xaalis bu bari boo xam ni jox nañ ñu ko.
Tool.
Dëgg waaw, wax dëgg Yàlla nag mënaguma koo wax, ndaxte ñi ma ko seqal ñoom ci seen bopp ñëpp taxawaguñu. Ñun ñëpp dinañ taxaw waxtaane ko et après li ci war a yéen seen classe journaliste yi, luñ leen ci war a yëgal dinañ leen ko yëgal.
En tant qu'ambassadeur tey jii, est-ce que pare nga pour dem fépp ci Sénégal ngir maanaam sensibiliser askan wi? Ndax tey jii yow li nga def yombul. Far nga nar a ànd ak askan wi ngir dem itam daal?
Mais bien entendu, wallaay, à chaque fois buñ ma woowee ci cause bu noble, ci cause bu baax, ci defar lu baax, ci defar lu rafet, mais incha Allah bu soobee Yàlla, suñ ko mënee jot bi permettre ñu ko, dinañ daw ba foofu ànd ak ñoom suñu expérience donc et permettre leen ñu réussir la même chose.
Dugg mujj gi mooy?
Waaw, mais mooy di sant ñëpp rek, di sant waa Cité Lamine yëpp et au delà de Cité Lamine également sant waa Thiès yëpp. Tey gis nga kilifa bu nekk Thiès yëpp, nit ñi déplacé wu nañu. Léegi lañ jóge ci Baye Neex ma jóge ci Baye Khalifa, ñoom ñëpp ñu def ñaan. Yaa ngi gis sunu imam ak ulema yi ci koñ bi, ñëpp daje, xale yi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp daje. Moo tax ma ni la Cité Lamine lu ñu bëgg mën nañ koo def, parce que bu xol yi àndee, tey jii nii gis nga ko, ñoo woow ak ñoo xamul ak ñoo xamul, ñëpp daje nañu. Te pourtant li leen yëkkati mooy lu baax ak lu rafet rek, te loolu rek la ñëpp bëgg. Loolu nag buñ ci continuer ci dynamique boobu, lu ñu bëgg a am am ko, incha Allah. Ñu ngi remercier ñëpp, mais di la remercier particulièrement yow également. Depuis bi ñuy commencé travaux yi di jëmbat ay garab, nga fi daan ñëw naan ñu mais lii nu mu demee, nan lay doxee, nan lay nangam. Kon tey encouragement yooyu tax na ñun tamit ñu gënoon a yokk suñuy effort ba tey jii nii ñaan trophée yi ñu am yëpp donc mu ñëw diñ ci fekk si. Mais félicitations, merci beaucoup à toi aussi.
Voilà, ba tey ñu ngi itam ak nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Dione, di secrétaire maanaam kuréel gi nga xamante ni moom moo itam daal di def liggéey bu mucc ay bii. Ba tey jii nii mën nañ jàpp ni que jëwriñ bii di Moussa Balla Fofana ñëw na daal leen sargal ab raaya.
Waaw, dama lay nuyu sama xarit, di la ziar, di nuyu waa Thiès Info, di nuyu waa Thiès yëpp. Waaye nga may balaa ma yegg si loolu, ma réserver benn remerciement ak benn félicitation bu yaatu ci population bu Cité Lamy, quartier bi yëpp. Donc bout ba bout, tàmbalee ko Concorde, dem ba Dioung, dem ba Ndargu Ndaw, dem ba Idéal, ma félicité ñëpp ci résultat yi nga xamante ni moom la ñu obtenir. Waaye di jaajëfal le ministre de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires, Balla Moussa Fofana, di ko jaajëfal bu baax ci prix bi nga xamante ni moom la ñu décernel. Waaye Babacar, ma di la wax ne prix boobu dafa fekk ñun bien avant cela ñu amoon benn réveil de conscience. Ndaw ñi toog xam ne daal seen cadre de vie ñoom ñoo ko war a defaral seen bopp, ñoo ko war a toppatool seen bopp, ñoo ko war a ñoŋalal seen bopp. Loolu nag, lii dafa nekk récompense boo xam dañu cee fekk si. Donc nag, comme ñu ngi ko lancé woon 7 décembre, mooy Journée nationale de mobilisation citoyenne setal sa gox boobu, lañ commencé nag ñun liñ doon liggéey à travers nos différentes rues. Ñu commencé nag di ko def ay publications à travers l'hashtag. Bu ko defee, loolu moo ñu valoir tey ñu am le premier prix ci.
Sénégal yëpp. Mu nekk nag ndam lu yaatu, nekk fierté bu yaatu boo xamante ni doomu Cité Lamy yëpp tey ñoom ñoo fi daje. Ñu fàtte seen i particularité, fàtte seen i obédience, seen i appartenance politique, fàtte différents panels yi nga xamante ni ñooy exister ci biir quartier bi, kenn ku nekk di œuvrer pour benn domaine précis. Ñu am union des cœurs. Loolu moom moo tax tey ñu ñëwoon fii tey ci rue des Ficus, nga xamante ni tey dafa nekk rue témoin rek, mais y a à peu près 19 rues yoo xamante ni ñu ngi fii ci gox bi, kenn ku nekk mu ngi def liggéey bu mel nii.
Cité Lamy bu njëkkaan ni ñu ko daan déggee, maanaam dañ ko daan jàppee ay carton day caaxaan la, mbirum violence. Mais tey jii naka ngeen réussir ànd doon benn? Ndax itam kër yëpp nduroo, doo xam ne am na kii amul. Loolee lan mooy secret bi pour encore mobiliser wala pour sensibiliser ña nga xamante ni tey jii kat ñoo ñuy bàyyi xel?
Waaw Boubacar, da nga wax lu am solo, mooy dafa am ay cliché ak ay étiquettes yoo xam ne moom lañ miinee woon Cité Lamy. Waaye loolu li tax mu dañ, wax na ko sunu coordonnateur Khadim, di ko féliciter au passage, wax na ko ci biir discours am. Nee na Cité Lamy da daan distingué wu ci domaine yëpp. Boo daan dem dans les grandes universités, da nga daan gis doomu Cité Lamy ñu daan distingué wu. Boo daan dem ci école yi, da nga daan gis doomu Cité Lamy ñu daan distingué wu. Ci football, ñun ñëpp xam nañ ASC Juboo, xam nañ ASC Gelawaar, ñu nekk ay ASC yu mag nekk fii ci quartier bi. Ci yeneen domaines yi également, Cité Lamy da daan fës. Mais li taxoon ñu doon étiqueté, li taxoon ñu daan koleel ay cliché, mooy sunu cadre de vie ni mu meloon. Kër yoo xamante ni maanaam dafay am loo xamante ni melokaan bu rafetul lool, mbedd yi ni mu daan tilimee, am ndox.
Ak comportement.
Voilà, ak comportement ndaw ñi. Te xam nga, c'est-à-dire dëkkuwaay yu mel noonu ñuy tuddee ghetto dafay favoriser yenn comportement yi, yenn dérives yi dafay yomb, parce que y a la famine, y a la pauvreté. Loolu moom mooy tax scolarisation ndaw ñi ñuy teel a abandonné école. Loolu moom mooy tax yu mel noonu di fa am. Ñun nag loolu la ñu jël revanche sur l'histoire. C'est ce qu'on a dit. Dañ ne Cité Lamy dafay jël revanche sur l'histoire. Barki démb ñu ngi doon taxé quartier de violence, quartier boo xamante ni dafa bëri ay analphabète, quartier boo xamante ni dafa bëri ñoo xamante ni nii fi ñu waroon yegg ci wàllu xam-xam, ci wàllu jikko, ci wàllu comportement amul. Tey nag dañu jël revanche ci Sénégal yëpp, wan leen ne ñun am na lu fi amoon, sunu xar kanamu dëkk kese moom moo desoon, te duñ ci xaar benn autorité. Dañuy jëlal loolu sunu compte, ñu jël boole sunuy dërëm, sunu ñaar dërëm, sunu déem ak sunu daqaar, defar sunu koñ. Bépp miir bu gàtt ñu gën koo yokk mu njool, bépp miir bu amul raax ñu raax ko, ba nga xamante ni tey xar kanam gi dina rafet yàññ, mel ni mu mel nii tey.
Tey jii référence ngeen ci Sénégal. Est-ce que itam pare ngeen pour dugg fépp ci réew mi ngir sensibiliser? Ndax nag dégg naa nit boo defee lu baax itam bëgg mu law, da nga koy yaatal ci côté communication ak lépp. Loolu itam, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel lu baax a baax?
Man mi personnellement, man loolu ba ma ko tàmbalee kenn xamul kañ la. Donc man je suis un conseiller municipal au niveau de la ville de Thiès, au niveau de la commune de Thiès.
Thiès Ouest.
Maa ngi rappelé wu final régional bu daaw, nga xamante ni ASC Cité Lamy moo waroon dem finale wu bi. Le maire de la commune, maître Diagne, ñëwee di indi jàppaleem ci commune bi, man maa àndoon ak moom. Bi ma demee ci ASC bi, loolu laa leen waxoon. Dama ne leen bii mooy dernier match bu ñuy jouer ren, nañu fexe bu ñu fi jógee ñu jël sunu cadre de vie en compte. Moo tax le préfet, maa ngi koy nuyu au passage, Vieux, nga xamante ni moom doomu Cité Lamy la, Vieux ba ñun ñëpp xam nañ ko. Mu ngi may woo ce matin ne ma li ñu doon wax daaw, gis nañ résultat yi, di ñu féliciter. Ma ne ko yéen la ñuy féliciter, parce que taxawaay yëpp yéen a ko jiital. Kon man dama bokk ñi nga xamante ni dama porté woon projet yi pour mu law dem fépp ci Cité Lamy d'abord. Journée bii nga xamante ni moom mooy la set bi mu koy def, maa ngi woo sunu mbokk waa Parcelle, di woo sunu mbokk waa Walidane. Kon nag ñun loolu la ñuy continuer à travers la ville de Thiès d'abord, ñu soog a génn dem ci Sénégal yëpp. Ñu ngi ñaan ndaw ñi nekk ci dëkk bi yëpp nañ boole seen i dërëm, seen i ñaar dërëm. Bu ñu amee lu mat 50 000, nañ ci jënd benn charge suuf, jënd ci benn 50 sac de ciment wala 10 sac de ciment wala cinq, ñu commencé liggéey. Bu nit ñi gisee résultat rek, nañ leen ci fekk si.
Kon kàddu gu mujj gi.
Waaw, bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ci opportunité bi ngeen ñu permettre pour ñu communiquer ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi yëpp. Bu ko defee di félicité waat doomu Cité Lamy yëpp, di wax ne lii dañoo fekkoon ci sunu yoon boo xamante ni ñu ngi ko sumboon te eggul. Kon nag bu ñu arrêté sunu dox, dañ ne ku la fekk ci tool yi ngay bay, mu ne la 10 heures, waaw góor, waxu la nga wàcc, daane la nga gën a baral say wag.
Góor ko suba.
Bay bi bar bëru yooroor la. Bu ko defee ñun xam nañ fa ñu teg sunu bët, incha Allah, te dinañ ko réaliser. Le coordonnateur wax na ko ci biir discours am, mu ne li ñu bëgg mooy ëllëg Cité Lamy am benn couleur cat ba cat, incha Allah.
Voilà, kon ñu tëjee ko rek ak ka nga xamante ni moom moo di Ahmed Thiaw. Moom itam gis ngeen liggéey bi nga xamante ni defoon nañ ko fi boobu ba léegi. Yaa daanaka moom fii ñëw ak moom rek un peu, moom moo di ca main d'œuvre bi, ndax gis nañu mbir bu amee dina am ñu jàpp. Ahmed, tey jii gis ngeen ni leen nguuru Sénégal sargale, ban mbégte nga am ci biir?
Waa, ay kàddu ko mbégte la rek ak ay kàddu satisfaction, parce que tey jii li ñu doon def lii dañuy wane li ñu doon def niilul.
Et je pense bien et bien que def lu baax rek moom moo am solo, parce que monsieur le ministre de l'urbanisme di Moussa Balla Fofana, donc xamal nañ ni kat lii du premier prix bi, ñun ñii ñun ñoo ko gagné, muy Cité Lamy. Donc dafay loolu rek dafay wane dynamique de groupe bi nga xamante ni éco quartier bi am nañ ko sous le nom de notre coordonnateur, monsieur Khadim Diop. Comme ni nga xamante nii rek noonu lañ ko defee, parce que bi ñu commencé, ñu ngi commencé woon en septembre 2022. Bi ñu commencé ko ci fii di rue des Ficus, muy rue Témoin bi. Yàlla def ñu nekkoon doon def ay activités, en commençant sur des activités de reboisement, mais non seulement bi ñu paree ci nettoyage, def reboisement, dañoo dem songu wàllu assainissement. Mais bi ñu defaree suñu assainissement, dañu dem ci embellissement, parce que dañoo jàpp ni waruñoo yem rek ci assainissement, war nañoo embellir fi nga xamante ni moom la ñu dëkk. Mais non seulement ñu def ay embellissement, def ay décoration. Donc nag loolu nag Yàlla defal ñu mu law ci quartier bi. Donc aujourd'hui, je peux compter plus de 15 ruelles yoo xamante ni nii judduwaat nañu fii ci biir quartier bi di def la même chose li nga xam ne moom la association des Ficus def.
Liggéey bi métti woon na wala? Ndax itam ku wax liggéey bi wax maçon, wax peinture kat, yeneen ak yeneen. Fan ngeen maanaam jaar ba tey jii réussir lool? Ndax itam ku ne xam na ni jamono neexul si nag itam dëkk ci genre koñ yi, nga nekk borom kër, dépense war laa war. Fan ngeen réussir mbir mi?
Waaw, merci beaucoup. Vraiment, sincèrement, pour dire vrai, c'était pas facile. Nekkul woon lu yomb, lu metti woon la, parce que bi ñuy commencé, on n'avait pas de moyens. Engagement citoyen rek la mbir mi. Ñu ni kat bon, dañoo dem ba gis ni am benn prise de conscience, xam ni kat degré de salubrité bi nekk suñu quartier jaaduwul. Donc je pense que bay ci say weewu tànk dafa am solo, parce que jaamu Yàlla sax, nit ki bu koy def pour jaamu Yàlla mën a ñaŋ, il faut que mu set. Nit ki wérgu yaramam pour mu am mën a am aussi, il faut que mu set. Mais non seulement gis nga arbre yi nga gis nii ñu def fii, mais no rôle bi muy joué ci doomu aadama, c'est extraordinaire, parce que ku ne xam ne ni garab dafay dégager li ñuy tuddee oxygène, te doomu aadama dafa soxla oxygène pour mën a ñoŋal dundam. Mais aussi dafay dégager lu di CO2 di ko sànni, te loolu garab yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo koy capté. Mais loolu tax bi ñu commencé en septembre 2022, métti woon na. Ñu nekkoon di def li nga xam ne ni mooy nettoyage, malgré amuñu woon ay moyens. Mais Effectivement, kër yi ndiroo wuñu vraiment, miir yi Kenn tolloowul, kenn peinture ko woon, mu salte woon.
kër yu nduroowul yi itam. Tolloowul.
Loolu wax dëgg Yàlla, loolu moo fi nekkoon, salte moo fi nekkoon, mbalit di désordre, ainsi de suite. Mais ñu am benn prise de conscience, xam ni lii ñun ñoo ci jël suñu war, ñoo ci jël war a jël suñu responsabilité en tant que des jeunes. Mais ñu am benn prise de conscience bi, dugg ci kër yi, sensibiliser ñëpp, ni leen ñëw leen ñu àndandoo ñu defar suñu cadre de vie, parce que Cité Lamy bu jagee, ñun la jagal, parce que ñun ñoo nekk ci biir quartier bi di fi dund. Il faut que ñu jël ci suñu responsabilité. Ci lañu engagé wu jël suñu responsabilité. Ko am sa pic nga indi, ko am sa pelle nga indi, ko am sa brouette nga indi, ñu l'union fait la force, ñu xàcc ndoo di dóoroo, nettoyer ba mu set. Bu ñu paree, maçon yi, li ci gën a neex mooy jëluñu benn nit fenn pour mu ñëw liggéey ñu den dara.
Lépp ci koñ bi la.
Lépp ci koñ bi la. Yàlla def na nag am na. Merci. Ressources humaines yooyu mën naa ci tuddee tey notre coordonnateur ki nga xamante ni nii infatigable la, monsieur Khadim Diop. Lépp lu mu am ci dooleem poosam da koy génne, mais lépp ci bénévolat lay nekk. Quartier bi ku nekk lu waay am da ngay génne. Ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu am ay structure dëkk ci quartier bi, suñu structure bala ñoo jël suñu structure dem di liggéey feneen, na jariñ nañu jariñ milieu bi ñu nekk. Moo tax man itam sama structure di Scorpion Énergie, gabion de protection yi éco quartier bi def yëpp, ñun ñoo ko confectionné jox ko waa éco quartier bi. Mais non seulement am na suñu beneen doom bu dëkk ci quartier bi, dëkk fii ci Ficus, muy Mouhamed Sarr, di defar ay produits phytosanitaires. Entretien wu garab yi moom moo koy def, engrais boobu la ciy def, vraiment mu garab yi di mën di évoluer. Miir yi aussi, maçon yi ko raax, ñoom Mbay Thiaw la, ñoom Déthié, donc ñoom Tafa, ñoom ñëpp fii lañ dëkk. Ñoom kat chaque dimanche dañ naan duñ dem fenn, dañuy rester ci quartier bi, ñu daal di raxas, ñu repeint suñu, ñu daal di embellir suñu mur yi, defar ko ba mu taaru. Mais non seulement peinture kat yi ci koñ bi la ñu dëkk, menuisier métallique yi ci koñ bi la ñu dëkk. Peinture kat yi ñoom ñoo peinture mur yi, menuisier métallique yi aussi ñoom it lépp lu jëm ci wàllu ay travaux de construction, jëm ci wàllu soudure, ñoom it ñoo nekk ci. Donc l'union fait la force, équipe de groupe la, dynamique de groupe la, ñu nekk di ko coordonné en tant que le président des Ficus, ànd ceeg notre coordonnateur des éco quartiers. Yàlla defal ñu loolu barkeel, def benn tache d'huile ba tey jii nii fépp ci Cité Lamy foo dem, boo fa demee yaa ngi fay gis initiative bi nga xam ne moom moo juddee ci association des Ficus, ñoom it ñuy def la même chose.
Kàddu gu mujj gi mooy?
Kaddu gu mujj gi mooy damay sant éco quartier bi yëpp sous le nom de notre coordonnateur Khadim Diop. Vraiment ñoom ñëpp, lépp lu ñu am ci ay effort ñu ngi koy def pour changer xar kanamu quartier bi.
Ñu ngi defar suñu cadre de vie, ñu ngi koy toppatoo, ñu ngi entretenir, ñu ngi setal, ñu ngi yaatal, ñu ngi taaral. Donc nag dañuy remercier góor, jigéen, mag ak ndaw, di ko jaarale ci notre coordonnateur Khadim Diop. Donc vive la Cité Lamy, vive la Cité Lamy, vive la Cité Lamy! Merci beaucoup.
Voilà, mu ngi noonu, vive la Cité Lamy. Mu di kàddu yi nga xamante ni itam wax na ko ngir gën a itam daal lëkkaloo koñ yi nga xamante ni ñoo fi nekk, waaye itam sax di lancer message ci gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal yëpp ngir ñu gën cee bàyyi xel. Lii moo nekkoon tey lañ leen jëlaloon fii ci rue des Ficus, gannaaw reportage bi nga xamante ni defoon nañ ko 2 weer ci ginnaaw ngir woon leen taaru gox gox bi. Tey jii le ministre Balla Fofana, Moussa Balla Fofana, ñëw na fi jagle leen ab prix ngir wan leen ko daal jaajëf, gën leen góorgóorlu, di ñaax rek Sénégal yëpp fexe def ni rue des Ficus ngir bu ëllëgee Sénégal set, Sénégal jaar yoon, xol yëpp ànd doon benn. Merci beaucoup à Jabel mi xam itam tamit boobu ba léegi mu ànd ak ñun ci liggéey bi. Rendez-vous yeneen reportage sur Thiès Info. Merci beaucoup.